Dal leen ak jàmm ci Tas Info, aboneel ngir dara.
Alxames 11 ci mois de mai 2023, 11h23 minutes ca Kër Massar, Sénégal. Ñu dikk ak yéen ci xibaar bi lu aju ci mbirum nawet bi. Hivernage précoce la waa ANACIM xamle, muy waa météo. Loolu nag, depuis bi weer bi tàmbalee ba tey ñu ngi koy xamal. Am nañ ci ay réunions yu bëri, dem nañ sax ba wax ne ci njeexital weer wi taw yu njëkk dana wàcc ci Sénégal. Dana xaw a sax laalaale centre bi, nord bi ak côté est bi, maanaam wet gi féetu ak penku bi. Bu nu sukkandikoo ci ay xibaar sax, ni ki bëri ki dem am na lenn ci ay ndox yu wàcc ci côté bi féetee ak mboori Bignona, jàpp côté yooyu la ca kaw. Waaye daal, ci fàttali rek ngeen xam ne nawet bi nawet bu teel lay doon. Xamle nañ ko ci xamle bu yaatu bi ci dolli tamit. Wax nañ ne ndox yi dana bëri lool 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 lool, ba am nañ yaakaar ne su fekkente ne état bi jógu ci lu aju ci wàllum mbënn mi nga xam ne ñu ngi koy jooy at yi yëpp ci ginnaaw, du ñàkk ren jii mën na si na ci yëgaat dara. Ci loolu la ki nga xam ne ministre auprès des ministres des eaux et de l'assainissement di kii di Issakha Diop, moom ni kii démb mi ngi doon amal ay visitam, rawatina foofu la ci boori Kër Massar. Mi ngi xam ne daal ne travaux yi nga xam ne moom la état bi engagé woon ngir def ko pour canalisation yi ak yooyu, c'est vrai que nee na xam na ne li des fii ak nawet bi di agsi lépp du fi mën a pare, waaye nag danañ def le maximum ba lu ci bëri pare. Te zone yi nga xam ne ay entreprise dañ fa nekk di liggéey tamit, ñi ngi leen di wax ne côté yi nga xam ne wóor na leen ne liggéey bi du fa pare fii ak nawet bi, ñu fexe ba teg fa ay moto pompage yoo xam ne bu ndox yi dikkee dana ko mën a évacuer. Loolu daal mooy li nga xam ne moom la ministre bi wax. Kon ñu jàpp ne rek travaux yi moom, ni mu ko waxee, mooy lépp du àgg fii ak nawet, waaye nag danañ fexe ba zone bi mu dul pare ñu jéem fa def ay moto pompage, ndax yëg nañ ne Ndakaaru côté Kër Massar bokk na ci zone yi nga xam ne mu ëpp lu muy laal ci wàllum inondation bi, maanaam ndox mi nga xam day dal. Doote nag région yi dañ ko fay gis, fu mel ne Touba, ay Saint-Louis, jàpp ay Kaolack ba boori Tivaouane. Mën na ne Sénégal partout amul fenn foo xam ne inondation yi du leen sonal. Ren daal jàpp leen ne yéen ñi koy dégg ñëpp ngeen xam ne ku war a mën a jël ay matuwaayam na ko teel a jël dès le début, ndax ku dem ba yegg ci kat pour nga jël ko dana jafe. Ñi nga xam ne aussi ay baykat lan tamit, nan daal di yëngatu ci jiw wi ci état bi jàppale leen ci, te xam ne annonce bi moom képp kenn ci yéen na ko xaar, te xam ne incha Allah bu Yàlla indi ab dogalam ci xam-xam yi muy jox doomu aadama yi ci àdduna bi, noonu rek lay demee. Kon nan waajal nawet bi. FPCW.